أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Mbokk yi ni déglu te diñu seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndigal bàyyikoo na fa mu baaxoo bàyyikoo, muy Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Waaye nag wàcc ci kër gu ndigal yàgg a wàcc, waaye yàgg fee fekk ay jàmbaar, ay murit saadix ñoo xamee ne lépp lu ñu leen digal ñu def ko, te kenn mësu leen a seen lu ñuy tere, muy njabootu Serigne Alhaaji Mbacke Bousso. Serigne Omar Bousso, xalifa Serigne Alhaaji Mbacke Bousso, ginnaaw bu mu jotee ndigal li, mu feggoo ak mboolem njabootuk Serigne Mbacke Bousso gépp. Ndigal loolu nag jëm ci bisub jàmbaare lislaam, murit saadix, imaam ju mag ja, borom xam-xam ba daan yaatal xam-xam di ko dundal, di Serigne Alhaaji Mbacke Bousso. Bis bi nga xamee ni ca la jóge woon ca Makkatal Mukarrama, gannaaw bu mu ajalee Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ànd ko ak mbokkam yu sell ya, muy 16 fan ci aw tamxarit. Bis boobu ren yemoo ak alxames 2 fan ci weeru juillet 2026, di 16 fan ci aw tamxarit. Serigne Omar Bousso nag, ginnaaw bu mu si jotee ndigalul Serigne Touba Serigne Mountakha, waaye waxtaan ci ak mboolem njabootuk Serigne Alhaaji Mbacke Bousso gépp, mu koy yëgal mbokki jurit yi, mbokki taalibe yi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Looloo waral tey ñu teew fii ci kër Serigne Alhaaji Mbacke Bousso, feggoo ak Serigne Omar Bousso mi xalifab Serigne Mbacke Bousso, mu sàkk délégation bu fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Danañ jëkk a jébal kàddu gi Serigne Fallou Bousso Hassan miy woote ci turu Serigne Omar Bousso, xalifa Serigne Mbacke Bousso. Bu ñu àggalee, Serigne Alhaaji Bousso ñanga jël kàddu gi, woo mbokk yi, waaye woo autorité yépp. Bu ñu àggalee, Serigne Alhaaji Abdou Karim Seck wax ci turu taalibe yi. Bu ñu àggalee, Serigne Sarr soññee mbale mi, ndax xam ngeen ni at mu jot dañuy jàpp bisu mbale ngir wàccaayu màggal gi. Ren mu war a doon 26 fan ci weer wii. Serigne Alaaji Seck, Serigne Abdou Karim Seck fas yéene see jël kàddu. Bu ñu àggalee, Serigne Abo Bousso mooy jël kàddu ci turu daayira Sulamul Wusul, wax ci wàccaayu bis bi, rawatina jataayi xam-xam yi nga xamee ni si moom la ñuy waajale bis bi, ndax ku wax bisub Serigne Mbacke Bousso faaw nga wax xam-xam. Kon ñun ñëpp ñu maase teewlu déglu Serigne Fallou Bousso Hassan mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Omar Bousso, xalifa Alhaaji Mbacke Bousso.
Taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi yëkkati kàddu ci turu Serigne Omar Bousso, di xalifatu Alhaaji Mbacke Bousso. Gannaaw bu mu ci jubóog Cheikh Mouhamadul Mountakha, al xalifatul am lil muridina, Cheikh Mouhamed, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te mottali ay naalam. Sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati kàddoom di soññewaat ci bis bi nga xam ne nii moom lañ baaxoo dundal at mu jot, te di ko dundal Alxaaji Mbàkke Bousso, di ci fàttali ko ay melokaanam ak jikkoom, waaye di ko ci ñaanalaale. Muy bis bi nga xam ne nii ci la mottali woon yéene Sëriñ Tuubaa ji mu fi bàyyi woon, wala boog benn ci yéene Sëriñ Tuubaa yi mu fi bàyyi woon, te moo doon ziyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mu àndoon ko ak Cheikh Maam Cheikh Anta Borom Gaawan ak Cheikh Mamadou Fadel ak leen seen njaboot. Ñu demoon joxe seen juróomeelu ponk ci lislaam, waaye mottali waale yéene Serigne Touba ju mu amoon ci joxe ponk bu juróomeel boobu. Bis bi ñu dellusi woon Sénégal nag, mu toll 16 fan ci weeru tam xarit, moom la njabootu Alxaaji Mbàkke Bousso jàpp. Saa yu ñëwee ñu koy fàttaliku ngir di ko màggal, waaye di ci fàttaliku tam jëf juree ji nga xam ne nii defoon nañ ko ci at moomu. Ren nag mu war a doon 16 fan ci weeru tam xarit, dëpp ak 2 fan ci weeru juillet 2026 fii ci Guédé Bousso. Sëriñ bi nag ne mi ngi ciy woo mbooleem ñi nga xam ñoom la seqal lislaam bi, waaye ñi nga xam ñoom la seqal réew mi di Sénégal, waaye ñi nga xam ñoom la seqal umma islam yëpp, mi ngi leen ciy woo te di leen soññ. Waaye nag di jiital njabootu boppam gi nga xam ne nii moo ne seen bopp seen kanam, muy njabootu Alxaaji Mbàkke Bousso. Sëñ bi wax ne moom dafa leen di jox ndigal, képp koo xam ne nii Alxaaji Mbàkke Bousso moom nga doxale sa diggante ak Sëriñ Tuubaa, jox na leen ndigal bis bi bu ñëwee noo ci doon taxawee dem ak barki démb nga yokk ko.
Te xam ne mooy bis bi nga xam moom moo ko gën a ñor, waaye mooy bis bi nga xam moo gën a ñor njaboot Sëñ Mbàkke Buso. Ñi nga xam tam ñooy njabootu Sëñ Mbàkke Buso gi ci boppam ak ñi leen fi wuutu, sëriñ bi nee na mi ngi leen di jox ndigal ku nekk bis bu mu ñëwee nga dundal ko ba mel ne yow dong, ku ñëw sa kër mel ne yow dong yaay dundal màggal gi. Loolu lay joxe ndigal di ko fàttali ñëpp. Kon nag bis bi 16 fan lay doon ci weer Tamxarit, dëppoo ak 2 fan ci weeru juillet. Sëñ bi nag ne mi ngi koy yëbal njabootu Mbàkke ak Mbusoo bi, waaye itam di ko yëgal mboolem bokki taalibe yëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Di ko yëgal itam autorité yi, ñu xam ne nañ ko daa dundale rek noonu lañ koy dundale. Danañ ko gàttandoo ci alxuraanul karim, xasida ak salaatu ala nabi, waaye bis bi tam ñu dundal ko ci alxuraanul karim, xasida ak salaatu ala nabi, gunge ko ko ba ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi, waaye def tawféex ci réew mi. Nawet bi ñu jublu suñu borom barkeel ko, def ci ndoxum jàmm te naa def ci naataange ak yokk ci zaahir ak ci baatin. Waaye itam sëriñ bi nee na fas na yéene bis ba bu ñëwee ba ca ngoon nga dana génn waxtaan ak bokki taalibe yi, waxtaan ak réewum Sénégal, waaye itam waxtaan ak bokki jullit yi ci li nga xam yitteel na askan wi. Incha allah ñu koy tuddee cérémonie officielle, loolu dañ ko def ci ngoon gi. Xëy na nag sëñ bi mi ngi fàttali ne am na yéene ci njabootu sëñ Alaaji Mbàkke Buso ñu xool nuñ leen gën a bennale, def leen ci ab fédération boo xam day làmb ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew mépp, nga xam ne fu njabootu sëñ Mbàkke nekk nga def soppe wala ngay bokk ci njaboot wala ngay dox sa wala ngay taalibe wala noo mën a jaxasoo sëñ Mbàkke rek, mbooloo moomu ñu def ko muy menn. Bu ko defee mu lëkkaloog mbooloo yi nga xam ñoo ne ci àddina bépp, waaye rawatina biir réew ak bitim réew, ngir ñu gën a mën a maanaam coordonner liggéey bi, waaye itam ngir koo mën a nas ba liñ yéenee liggéey ci keppaar Alaaji Mbàkke Buso ñu mën koo liggéey. Sëñ bi nag loolu tam ma ngi ciy jox ndigal mboolem fu mbokkum taalibe nekk, waaye fépp fu soppe sëñ Mbàkke Buso nekk mi ngi la ciy jox ndigal, bis bu accès taxawaay bi nga ci war a am nga taxaw ko ci. Kon sëriñ bi nee na mi ngi séentu ñëpp ci bis boobu, di ñaan sunu borom ñu àgg ceeg jàmm ak salaam te daje ceeg ngërëmul Sëriñ Tuubaa, waaye itam daje ceeg ngërëmul sëñ Mbàkke Buso, ndax sëñ Mbàkke Buso mooy ki nga xam am na ngërëmul sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa seeral ko ko boppam. Ndax sëñ Mouhamadou Bousso mu dib taawam wala boog mi njëkk nekk xalifaam moo bindoon ne tuwuffiya seexu waanu raadin, def ne bi fi sëñ bii jógee moom làq na ngërëmam. Kon loolu nag mooy seere soo xam ne nii sëñ bi dafa bëgg ngërëm loolee bépp taalibe dugg ci, waaye bépp jullit dugg ci. Kon nag képp ku fi teew, sëñ bi nee na mi ngi ñaan su borom mu dugal la ci ngërëm loole te mooy ngërëmul Sëriñ Tuubaa, te nga dugg ngërëmul Yonent bi alayhi salaam, daje ngërëmul sunu borom ci àddina ak àllaaxira. Kon ñu ngi sant ñëpp di teeru ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi ñu seetaan, ñu ngi leen nuyu ci turu Cheikh Omar Bousso muy xalifa Alaaji Mbàkke Bousso ak mboolem njabootu Alaaji Mbàkke Bousso gépp, di xam ne ni ñu daje fii tey di woote li ñuy daa woote, te mooy bisu mbégte boo xam ne bii dañuy yeggale yéene Sëriñ Tuubaa ju mu amoon. Alaaji Mbàkke Bousso ànd ak njabootu Sëriñ Mbàkke Tuubaa gi, tàmbale ci Sëriñ Fadilu ak Sëriñ Cheikh Anta, ànd dem mottali ko yéene joojee. Bés boobu bisu mbégte boo xam ne bii murid yëpp ko war a bége, murid yëpp ko war a màggal, waaye noonu la Yàlla jagleel ñu di ko màggal. Kon bés boobu nag la ñuy woote, ni ñu ko waxee, 16 fan ci Muharram la woon. Bés boobu nag sëriñ bi mi ngi koy woo, mi ngi koy woote, di ci woo mboolem njabootu Mbuso bi gépp, te tàmbalee ci ma Buso ku ca bokk, mooy wajuru sëriñ Buso bi, wajuru soxna Jaara Buso, wajuru sëriñ Saa Buso, ak mboolem ñu askan ñoom surtout ñoom ak lu ci mën a bokkee rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo itam mboolem lu aju ci Maam Aram ak nu ci ay mën a bokk it, ñu ngi lay woo ci bis bi. Góor di jigéen, mag ak ndaw, fu ci ay mën a bokk ak nu ay mën a bokkee rek, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne bii askanu réew mi cosaan yëpp ci ñoom lañu lu ci am solo. Ci sëñ Mahamadul Moustapha ba ci sëñ Mahamadul Mourtada ak ba ci soxna Fatija ba ci soxna Maymunatu Suxra, mboolem bokk yëpp ñu ngi leen ci woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Di woo suñu mbokki Bousso bi yëpp nag, fa Bousso ma nekk ci Sénégal rek, ñu ngi lay woo ci bis boobu la. Rawatina nag waa suñu mbokki Dagana yi nga xam ne ñu nga ci Dagana gii te Cheikh Tidiane Bousso nekk seen njiit ci mbooloo mooma, ak waa kër Sëriñ Moussa Bousso bu Kaolack te Sëriñ Abdou Khadir Bousso nekk ci bopp njaboot ga, ak waa kër waa Touba Mouride, Sëriñ Alhaji Bousso nekk ci bopp njaboot ga. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Mi ngi woo itam autorité administrative yi, tàmbalee ko ci borom réew mi, ñu ngi koy woo président de la République, di woo itam premier ministre am, di woo président assemblée nationale, di woo mboolem ministre yi, mboolem autorité administrative yëpp, tàmbale ci gouverneur bu Diourbel, préfet, sous-préfet ak Mbacké, ak mboolem ñi nga xam ne bi ñu aju ci dëkk bi yëpp. Kon ñu ngi bàyyi, bawuñ kenn. Suñu mbokk bi nag ñu ngi woo ñëpp, rawatina nag waa Taïf, waa ko si Modou Bousso Taïf nga xam ne bii ñu ngi fii ci jege lool. Kon bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Ku ñu fàtte rek ci tur la, waaye fàttewu la ci xol bi, fàttewu la itam ci yëtt ji ak yéene ji. Ñu ngi woo ñëpp, ñaan ñu ak jàmm, dellu ak jàmm, te Yàlla nangu lépp lu ñu fa ñaan barke Sëñ Tuubaa.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkat suñu kàddu ci ndigal Sëriñ Omar Bousso, xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso, di ko ñaan suñu borom fi yàgg loolu te ànd ak wér.
Ñi nekk ku gis jotaay bi nag, ni ko kilifa, sama kilifa tedd yi nga xam ñoo jiitu ni ñu ko waxee, jotaay la boo xam ne jotaay bu mag, jotaay bu tedd la. Jotaay bii nag ñu ngi yëkkat suñu kaddu ci turu sëriñ bi ngir ñu woo mbooleem taalib yi nga xam ne ñu ngi aju ci biir kër Alaaji Mbàkke Buso, rawatina daayira yi nga xam ne tamit ñoo ci aju ak mag ñi nga xamante bi ñoo àndoon ak sëriñ Mbàkke Buso ci liggéey bi. Daayira yooyu nag ñu ngi koy tàmbali ci waa daayira Italie ci njiitul sëriñ Abo Dieye, di ko yëgal daayira waa Amérique ci njiitul sëriñ Dame Dieye, waa daayira Guinée Bissau ci njiitul sëriñ Moustapha Diang, waa daayira Afrique Sud ci njiitul sëriñ Jili Diop, di woo waa daayiratu Casamance ci njiitul sëriñ Moulay Sarr, di woo waa daayiratu Espagne ci njiitul sëriñ Jili Kan, waa daayiratu Jaat Muraaxib mi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi tam ci njiitul sëriñ Xaadim Kebe, ak waa daayira Sulamul Wusul bii nga xam ne nag xëy na ñoom lii ñu def mën nañu wax ne ñoom lañu ko defal, muy sët sëriñ Mbàkke Buso yi nga xam ne ñooy nekk ci liggéey bi di ci def am taxawaay bu am solo. Waaye ne ñu ngi woo tam mag ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon ci ëttu kër sëriñ Mbàkke Buso bi, di njiital sëriñ Bay Sekk, xalifa sëriñ Bay Sekk, di jiital tam sëriñ Mbàkke Sarr di xalifa sëriñ Galaay Sarr, di woo tam sëriñ Seex Lay, xalifa sëriñ Daam Lay, di woo sëriñ Baxeer Fall, xalifa sëriñ Modou Fall, sëriñ Modou Fall Lat Seen, di woo sëriñ Sidi Fall, xalifa sëriñ Modou Fall Farang, di woo sëriñ Abokan jëwrin moom sëriñ Modou Kan, sëñ jëwr sëriñ Ngouda Kan, di woo sëriñ Moustapha Kanji, xalifa sëriñ Dam Kanji, waaye di woo sëriñ Abdul Karim Ndiaye, xalifa sëriñ Soose Ndiaye, di woo sëriñ Abbas Ndiaye, xalifa sëriñ Malamine Xaban, di woo ak waasal bokk gépp bayun kenn, di woo waa kër Alhaji Piti Joxaane, di woo tam waa Caaween dikko ci njiitul sëriñ Mamoun Saw, di woo sëriñ Mor Jaara Sow ak sëriñ Demba Ba ak mbooleem suñu mbokk alpulaar yëpp bayun kenn. Sëriñ bi de wax ne yéen taalibe yi amuñ, sëriñ bi ne amul benn bis bu gën a ñor lu bis bi. Ñun ñi nga xam ay taalibe leen nekk ci kër gi, lépp loo xamante bi jàppoon nañ ko ak fu ñu mën a nekk nañ ko bàyyi, nañ boole suñu alal, boole suñu doole, boole suñu man-man, takk suñu ndigg ba ne dann ci bisu sëriñ Mbàkke Buso bii nga xamante bi sëriñ bi amul dara lu ko gën a kawe ci moom, ba bis bi mel na war a mel, ñu ànd ci liggéey bi ba liggéey bi mat, ñu delloowaat bagage yëpp, kenn ku ci ne fooy dem nga soog faa dem. Ndax sëriñ bi kat nee na bis bii ñun moom képp lañ am ci sëriñ Mbàkke Buso, nee na mi ngi soñu góor, di soñu jigéen, di soñu mag, di soñu ndaw. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi nekk ci jataay bi yëpp, di santaat Serigne Touba bu baax a baax bi ñu mayee bis bu tedd bii nga xamante ne mooy bisub Serigne Mbacke Bousso, ñu teewaat ko. Di yëkkati suñuy kàddu rek ci mbale mi nga xamante ne moom lañ fas yéene waajale bis bi, muy mbale moo xamante ne mboolem Gede ak li ko wër war nañ koo set setal, dindi mboolem mbalit mi nga xamante ne moo ne ci dëkk bi. Loolu nag ñi ko seq di association yi ak mboolem ñi nga xamante ne mooy jigéen ñi nga xamante ne ñooy bale ci dëkk bi di Gede, ñu ngi leen ci soññ bu baax, di ci jiital association bi nga xamante ne ñooy bale Gede chaque ajjuma ñooy bale Gede, muy association ànd suqali suñu gox muy Gede ci njiitul Serigne Pape Diaw, ñu nga xamante ne chaque ajjuma ñoo koy bale. Kon ñu ngi leen ci soññ bu baax ak Xidmatul Xadim bu Serigne Mbacke Bousso bi nga xamante ne moom it day bale Gede ak li ko wër ak mboolem foo xamante ne it ña nga fay bale, ak association A4B ñoom it di ci njiitul Serigne Abdou Samb, ñoom it ñu ngi leen ci soññ ci bis bi bu baax a baax, ak mbootaayu jigéen ñi nga xamante ne ñoom it chaque alxames ñooy génn ci seen kër yi di bale dëkk bi, ñoom it ñu ngi leen di soññ ci ajjuma ji di ñëw incha allah, tombeeg le 26 juin, ci mboolem Gede ak li ko wër. Kon ñu ngi ci bàyyiloo xel ñëpp, képp koo xamante ne Gede ñor na la, ak képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo Gede, ak mboolem koo xamante ne soppeb Serigne Mbacke Bousso nga, ñu ngi lay woo ci bis bi nga xamante ne mooy ajjuma ji di ñëw tombeeg le 26, muy mbale mi nga xamante ne fas nañ ko yéenee bale Gede ak li ko wër lépp, ba ni ko sëriñ si bëgg ak ni ko kilifa yi bëgg yépp ñu amee ko noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay bu màgg bi ci kilifteefu Sëriñ Omar ak ci njiital waa daayira Sulmul Wusul bi nga xam ne moo lëkkale sët Sëriñ Mbàkke Bousso yi ñu nekk Gede yëpp. Di leen xamal ni ci turu daayira bi fas yéene nañoo defal ay jotaay xam-xam yoo xam dañ koy jagleele waajtaayu bisu màggalu Gede googu. Bi ci njëkk bokk na ci le 22 bi ñu nekk, te mooy altine bi ñu bëgg nañoo def jotaayu xam-xam jagleel kenn ci mag ñi nga xam ne dañu àndoon ak Sëriñ Mbàkke Bousso, muy Sëriñ Gora Kane, ñu ko defee ci ab xalifaab Sëñ Mbay Sekk moo ciy jiitu.
Ñaareel jotaay bi ñu di ko defee jagleel ko Sëriñ Gora Kane ngir waajale ko jotaay bis bu màgg boobu. Bi ci mujj mooy la 30, te mooy bis bi nga xam ne ci lay daayira bi nag def conférence bu mag bi nga xamante ni sët yëpp den ci teew incha allah. Ren nag ñu fas yéene koo daje jagleele Sëriñ Ahmadou Fadiama Niang ngir dundale ko ak mbokk ak kóllëre gi nga xam ne moo doxoon digganteem ak Sëriñ Mbàkke Buso. Kon ñoo ngi ciy woo mbokki taalib yëpp, di ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbooleem ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci Mbàkke ak Mbusoobe ak ñi nga xam ne dëkk ñu nekk ci dëkk bi yëpp di gëstu ci xam-xam, di leen xamal ni ay jotaay xam-xam lay doon yoo xam yu am solo lay doon. Ndax xam nañ ni niñ ko xamee rek ni Tuubaa moom dëkku jàng la ak jàng ak jàng la, waaye rawatina Gede. Moo tax kon ren ñu fas yéene fee dajee nafaraat fi ay tombi xam-xam yoo xam ne nii lépp waa Sulam ñoo koy taxawee ngir lan? Ngir dundalaat ruu yi ak jàppale sëriñ bi ci bis bi nga xam ne moom lay baaxoo di woote. Di ñaan suñu borom yóbbuñu ci ak jàmm, liñ ciy seddu lépp ak liñ ci bëgg lépp ñu def ko ci ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di jottali kàddu ci kilifteefu Cheikh Mountakha Mbacké mi fi toogal Sëriñ Tuubaa. Man nag kàddu yi may wax, Sëriñ Matar ci boppam moo sampoon bés bi, digal na ko ñun ñëpp. Fekk na daanaa ko def waaye amu ci woon ndigal, man daanaa ko la ko jiitu. Waaye bi mu ko santaane daf ne nañ ci jàpp ñun ñëpp. Kër goo ci dem defe ne fo kookaa yor màggal gi. Boobu tey nag maa ngi ci. Maa ngi xam jotaay bokk yi rafet na lool, ñëpp ñëw nañ, teew nañ. Ilimaane ajjuma ji li tax gisu leen ko ci sama ndigal la. Waa kër sa Omar Fouti xalifa bi moom aussi Muntaxa jox kër fii ci dëkk bi, ñu yëgal si woon ma ko, ma yebal ko ci. Fépp teew nañ, sant naa ñëpp. Yal na suñu borom taxawu te dimbali nu ba seytaane ba noo fel ko am doole la nag, waaye noonu Sëñ Tuubaa musal rek. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, di bisub Alxaaji Mbakke Buso, alxames 16 ci weeru muharram, di 2 fan ci weeru juillet 2026, ñu koy amale ci Touba Guédé. Xam ngeen ni bis bi nag am na ay waxtaan yu ñu koy waajale, waaye mbale meetem le 26 la, ñu koy soññi ñëpp. Bis beetem ñoo ngi ko duppee Serigne Ahmadou Fadiama Niang, ba tax na ñoo ngi koy yëgal mboolem njabootu Serigne Ahmadou Fadiama Niang gépp ak fu ñu mën di nekk ci réew mi. Serigne bi nag nee na bis bi ma ngi ci soññi mboolem taalibe yi aju ci kër Serigne Mbacke Bousso ak ku man di nekk seen bunt, moo xam ñi nekk ci biir réew mi la wala bitim réew. Bis bi jàng alquran la, xasida, bernde, ziar ak waxtaan. Bu ñu demee ba 21h30 nag ci la ñuy amal cérémonie bi. Serigne bi ñaanal ñëpp. Ñoo ngi ñaan képp ku ci teew Yàlla faj sa ajo ci barkeb Serigne Mbacke Bousso. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.